Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk woo gis ko ci. Tektal ñëw ci Wakaam, ñëw ci ki nga xam ne que miine na Wakaam ak Almadies ak Ngor ak li ko kii yëpp, mu miine ko teel boppam ba mu dëgër. Ku fi seet ab fajkat ak ñaankat ak seetkat, moom ngay seet si. Kooko di kan? Ndeye Bouya Fall. Ndeye Bouya Fall nga xam ne que wane nay preuve am ba ñëpp teg ci bët, ndax day wax nit ñi gis ne lii mu wax bi mu ko waxee yàgg na, ñu dem ba ci biir ñu gis ne li mu wax am na, ba nit ñi ne ndaw si waxoon na ko, ndaw si waxoon na ko. Yooyu nag moo indi ba ñu bari di ko coow ci réew mi ba mu xat xat na lool nag. Mais li muy seete nag seer na prix bi. Ku jëkkul sa bopp rek bul sonal sa bopp, bu ko sonal. Waaw, ndax day mat 40 000 lay tàmbalee. Boss yeeg, ministre yeeg, DC yeeg, DC yeeg, football kat yeeg, mannequin yeeg, wa àdduna wërngal këpp daal. Képp koo xam ne que bëgg nga lu baax rek, wala ngay weddi na jaar naa foo xam gisuñu ma, boo ñëwee ci Ndeye Bouya Fall après di nga ma woowaat ne ma bég naa ci moom. Te man loolu mooy sama ndam, bu nit ñi bég rek damay kontaan. Ndeye Bouya Fall, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission. Man bu ma invité nit émission, première émission bi mën naa am nu ma mel. Mais deuxième bu ma ñëwee 100 % rek mooy xam naa lu nit ñi xamul. Ci kenn kalaame wu ma ak moom. Kenn merul ci moom, te ñu bari bëgg nañ ci moom, te loolu mooy sama ndam. Kon kontaan naa ci di la invité waat. Looy nuyoo ak ñi lay seetaan, surtout waa diaspora bi?
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di teg lépp ci loxo Yàlla, parce que xam naa ne Yàlla rek moo mën.
Macha Allah.
Xam naa ne duma dara, mënuma dara, Yàlla moo mën. Ndax wax mu yegg Yàlla la neex. Kon damay santaat Yàlla, sant ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Bisimilah.
Yaa ngi sant ñëpp, di sant ñëpp. Léegi résultat yi, dañ gis ne maanaam ñi jëflante yow, ñu ci bari dañuy wëlbatiku jotaat ma ne ma bëgg naa ci moom. Ñenn ñi duma leen sax xam bu baax. Mais dinañ la wax ne ah, léegi bi may seetaan den foog naa lii nga xam dañ kumpaa leen dugal. Mais ba ñëwee ak si day mel ne dañoo far jébbalu. Loolu may Yàlla la wala loo jàng la wala lu ko indi daal?
Yàlla rek.
Yàlla.
Ah, ku dul Yàlla.
Yàlla lu sigi da ngaa bëri kersa na wala lu sigi xool caméra nit ñi seetaan. Parce que yow da ngaa jub, te man damay bañ, damay bëgg ku jub, macha Allah, damay bëgg nit ñi ne fang ñu ñeme la, xam ne kii kii la, parce que sawaroo ci feeñ. Man forcé naa la pour feeñ. Te bi ma forcé ci yow, nee naa la ku ñuy wax Nogoy Diop nekk ci Allemagne moo tax ma xam la. Mais bi ma la xamee ba léegi, képp kuy jëflante yow te ma xam ko day bëgg. Kenn mësuma takkale pot ndax yow. Waa ndam boobu moo ma neex, moo tax ma bëgg nga ne fang ñu gis la, xam ne kii kii la, parce que parfois sëriñ su jubul si wala nit ñu jubul ci àddina ñooy nëbbutu. Te li ngay def jërul nëbbutu, mën ngaa leer quoi ne fang, ndax kilifa yu bari doyloo nan la, comprendre nga? Waaw, léegi xaaral ma joxe numéro bi sax. Ndeye Bouya Fall. Defal 77 618 92 95, 77 618 92 95, 77 618 92 9 ak 2 la, 95 9 ak 5 pour ku déggul daaj. Am na WhatsApp. Beneen bi 77 162 72 38, 77 162 72 38. Ndeye Bouya Fall nekk ci Wakaam, ak nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Fi nga nekk ci Wakaam, kooku bëgg a tegtal ba mu ñëwal boppam, nu muy def?
Ah, man na du ma recevoir.
Doo recevoir?
Jinne laay bañ a recevoir.
Ah, da ngay bañ jinne recevoir jigéen. Ah bon, kon sëriñ si recevoir ñi ngi ci risque de jinne mën leen fekk.
Rab sax mën na leen fa fekk. Man musuma recevoir.
Ah, looy jox nit ki daal ñoom ñaar la?
Téléphone rek.
Téléphone, d'accord. Ndeye Bouya Fall, kon téléphone daal ngay wax ak nit ki. Lépp lu mu mën di doon. Léegi bu mu diggante bi ma la jëlee émission, ñi bëgg, xam nga ñu bëgg, man xam naa ñi ma xam. Mais ñi ma xamul, ban degré kontaante boo xam ne que nit ki ni mu kontaane bis boobu sa xol dafa sedd ndax kontaanam dafa ëpp?
Waaw, am na ku ma seetaloon, mooy tama woowoon la ne la xale bu góor boobu.
Waaw.
Xale góor France yëpp la ma boole.
Xam naa.
Macha Allah.
Macha Allah.
Parce que ko seet boobu la ngay gis sori na de.
Ah, Yàlla la.
Yàlla la.
Man mënuma di. Yàlla moo mën.
Munoo.
Ah, Yàlla mën di.
Yàlla moo mën. Léegi li nga gis ci dëkk bi, accident yi ba mi ngi jeex?
Day gën a metti.
Waxal jàmm.
Billaahi. Day gën a metti.
Yow daa mel doo wax lu neex de, ay Maroc ak nangam ak kii, ay fitna rek. Day gën a metti.
Day gën a metti.
Ci ban région lay ëppee?
Côté Touba.
Côté Touba.
Côté Kaolack.
Côté Kaolack.
Fatick, Bambey.
Fatick, Bambey.
Ba ci fii.
Ba ci Dakar.
Côté Patte d'Oie, APH.
Patte d'Oie. Ah, côté ay ñoom Mbour ak Thiès ñoom mucc daal.
Bu ñu muccee tamit du bëri, waaye mooy gën a.
Mooy.
Waaw.
Léegi laajuli sarax?
Laaj na sarax, bu ma paree naa la wax sarax bi.
Ah, sarax bi du pour ñëpp daal boobu.
Ku nekk ak saraxam.
Ku nekk
ak biddéewam, nit yi yamuñu.
Accident yi lu koy indi? Maanaam reewande wala ñàkk man dawal wala oto yu baaxul?
Des fois ñu ne nit ki day utiliser loo xam ne mooy tax. Mais tali dafa am jinne, dafa am rab.
Dafa am jinne, am rab.
Des fois tamit nit bokk ak nit liggéey, nit ki xabtal ko. Dem boole la ak oto am na. Wala?
Waaw.
Nit da lay boole ak oto. Mën nga tooñ nit tamit, wëlbatiku ak kooku daal. Lu bëree ngi ci daal.
Lu bëree ngi ci. Mais ku ci bëgg a mucc moom, bu la woowee sarax rek.
sarax
Mais yow damay seen ay célébrité, ay nit yu bari doyloo la. Doyloo googu maanaam yow à part seet ba pare, say sarax mooy bal ba tàkk na xanaa wala?
Waaw, Yàlla lay neex rek.
Amee sarax doo ci jum.
Ah, Yàlla bu mu am.
Boo ko waxee rek nit.
Maa ngi sant Yàlla nag bu baax.
Bu baax. Kon jigéen ñi nekk Danemark, ñi nekk France, Hollande, Sweden, Gambien yi ak Gambien yi ak kum man di doon, Ndeye Bouya Fall moo ngi nii, seetu boos la yor nag. Léegi li ma leen di wax mooy seetam boo ko mënul bu ci sonn.
Waaw.
Ndax am na télé yoo xam ne que danaan abonnement bii ñaata la, bii weer wi lii, bee weer wi lee, kenn ku ne xam nga bi nga tollool.
Waaw.
Nga dem jëli ko.
Mais doo expliquer lan moo tax seet bi nekk 40 000.
Waaw, seet bi li tax mu doon nekk 40 000, guddaay bi ak yàggaay bi. Wala Leeraay nañ.
du question loolu. Xam nga mën nga dem ni nit ki seetal ma, mu seetale la 1000 francs.
Waaw.
Pare tiital la ne la da ngay def sangat. Jox ma 250 000 nga jaay say or jaxasoo.
Jaxasoo.
Man loolu duma ci fekk.
Du la ci fekk.
40 000 bi ci laa lay wax sarax, nga dem sa aajo faju bu neexee Yàlla. Loolu 40 000, voilà.
nga génn ko nekk jàmm. Te 40 000 mooy première bi.
Waaw.
Am na yu dem
am na, waa, ça dépend rek nit ki situation fu mu toll. Am na ñoo xam ne da leen koy jaral suñu paree may la xaalis.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nit mënu leen gis de. Man am naa client yoo xam ne dañuy wax nit mësu leen gis.
Waaw, yow loolu du la dal de, ku la të.
Ah, maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah. Ndeye Bouya Fall, seetkat bu nekk ci dëkk bi, mii ne Wakaam ak Ngor ak yëpp, nga xam ne que WhatsApp bi mu ngi noonu, ci numéro boobu ngay jaar mu waxal lépp, après nga bég topp say mbir mu leer. Ñi nekk bitim réew di laaj kon seetkat bi, ñi nekk ci banque yi, ñi nekk ci fu mu mën di doon rek te bëgg seet bu leer, naan musuñoo def gis lu leen ku leen seetal gis leen. Ndeye Bouya Fall nee na incha Allah comme seetal di nga ci bég. Te man li may leer mooy ñi bég ci moom dafa bari, ndax waxuma la dara, mais ki tax ma xam ko rek allemand la boo xam ne que fu mu war a wax dëgg da koy wax, kooku du ànd ak kenn ci lu dul kii kum nangul rek nangu naa. Te nag surtout ma gisaat nit yu bari yu fi jaar bég, ndam ndam boobu may neex. Ndeye Bouya Fall, dañuy waxtaan ci suuf. Nga wax ma leneen lu bokkut ak accident yi. Loo xam ne que ba léegi du lu neex. Nga ne da ngaa mel da ngaa gis lakk-lakk yu metti.
Ay marché yu lakk.
Ay marché yu lakk.
Ay gaz yu explosé.
Gaz yi explosé.
Mais lakk-lakk yi dina bëri rek.
Dina bëri.
Dina bëri torop.
Solution amu si.
Sarax rek.
Sarax. Mais moom sarax virtuel boo xam ne que nag moom nit ñi mën nañ ko def, dëkk bi am jàmm quoi.
Waaw, mën nañ def ndox bu sedd.
Ndox bu sedd. Ak Dugub.
mën nañ def dugub. Mën nañ def mboq.
Mboq.
Mën nañ dimbali tamit jaamu Yàlla yi.
Mën nañ dimbali
parce que ñëw fekk nit ku amul dépense nga jox ko rek, Yàlla defar na lépp. Mooy ñu yërëmante suñu biir. Bu ko defee Yàlla muccal ñu.
Ah, sarax boobu daal da nga koy digal ba ci yolaankat yi, nga digal leen ñu defaale ko.
Man ku ne laay digal sarax. Waaye ku ma woo.
Waaw.
Ah, du ma dara nag, mënuma dara.
Mënuma dara.
Ndax am na ñu fi jaar ñoo xam ne daal indil nañ ma ay nit.
Indil na la ay nit. Ok, njiitu réew mi woogu la?
Kan la?
Njiitu réew mi.
Joomaay.
Waaw.
Man ànduma Joomaay.
Macky Sall woowu la?
Bu yow tamit nag.
Amadou Ba woowu la?
Yow du ku ma woo damay toog fi wax.
Ok.
Nit day am bàmmeelu biir.
Ok, ak sutura, waaw, loolu moom d'accord naa.
Ñi may woo ñëpp, su ma la ko waxoon ndax doo dem.
Ah, day ëpp de, waaw.
Waaye ku nekk ak suturaam. Te seet sutura la.
D'accord, non, moo bëgg a xam ñi jiite réew mi, parfois am loo xam comme day dal ci réew mi yëpp, ñoom bu dee am na lu war ku ne ñu jéem a jël benn engagement pour réew mi am jàmm ak dal.
Waaw, mais man mën naa bu ma géntee dara loo nar a xew mu bon, ma jënd samay sarax teg ko, dem ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm. Bu ñu muccee ma mucc di, ndax benn dëkk la.
Ah, lakk-lakk yi moom Dakar la wala ci région yi?
Lakk moom xaar ko fu ne. Parce que dëkk bi moo tàng moment bi. 2026 bi moom.
Waaw.
Laaj na ndox bu sedd bu bari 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 bari.
D'accord, 2027 nag loo gis day neex wala?
Ah, mais yegg guñ fa, bàyyi bu mu Non, man kay mënuma wax 2027 day neex tax fekke yow wóoruma sax danaa ko fekkee.
Ah, 2026 ngay wax quoi.
Dëgg moo neex Yàlla.
D'accord. Ndeye Bouye Fall, da nga ne dafa am kilifa bu mag bu diine, waxoo ban diine nag, buy génn àddina ci lu dul yàgg.
Te du doon sax benn kilifa, bëri na.
Ah, kilifa yi.
Mën na nekk kilifa diine.
Mën na doon kilifa.
Dina am tamit ci kilifa yoo xam ne mën nañu yàgg yooyu di yëngu ci affaire politique. Waaw.
Ah, ñu retraité ba bàyyi ko.
Mën na am ñoo xam ne sax mënoon naa ne mënoon nañ nekk président bu mosoon nekk fii.
Ah, président bu masoon jiite Sénégal war a dëkk.
Waaw, mën na nekk.
Ah bon, i waay.
Ah, ku dul dee amul. Yàlla sàkk dund sàkk de.
Ah.
Bëri na daal ñuy génn àdduna.
Ñaari Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye di tudd tur.
Non, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Yàlla na fi yàgg te wér. Day bu dee daa am nu jiitu.
Ah, dëkk bi daal dana yënguwaat.
Dina yënguwaat.
Waaw.
Ay xeex ak yooyu.
Yëpp ay am. Yëpp ay am.
Waaye léegi ku fi war a joxe ordre bu légalul na ko bañ a def, kun ko sant tamit nga bañ ko def.
Mais xeex moom Xamul fu muy jógee.
Jàmm am.
Ndax mën nga yor sa njaboot. Xeex am te doo ko yëg.
Mais baa du àgg di ñuy passé rythme boobu, alali jàmbur yi yàqu, nit ñi yàqu, du àgg fa.
Ah, lu ko raw mën na am.
Lu ko raw mën na am.
Mais daal gis naa tamit kilifa bu mag boo xam ne daal bés buñ ko jàppee, Sénégal dana yëngu de.
Kilifa bu mag bu ñu jàpp.
Wallahi.
Lu mu defoon koy jàpp?
Ah, loolu daal lañ ma dee ci gént, waaye xam naa ne daal mën nañ xaar lu ne daal.
Buñ ko jàppee Sénégal dina yëngu. Mais ba ay bakkan du dem.
Ah, man daal waxuma bakkan dina dem, waaye daal danañ dar gémmiñ de.
Xam daa nga gën a ñàng nii rek di wax mu gën a leer ni tey junj yi laa bañ. Nday nday nday.
Xam nga.
Xam nga tey it ay ah.
Du.
Kilifa googu balaa ñu koy jàpp day man 3 weer wala du ko mat?
Mën na ko bañ a yegg, mën na ko passé, parce que Yàllaa yor àppam.
Mais bu koy passé du génn 2026 moom.
Ah, mën na ko bañ a, mën na nekk sax su début 2027, mais daal moment bii la moom. Waaw.
Mais ñi koy jàpp moom, buñ ko jéemee jàpp dañuy mucc wala?
Ah, loolu daal lañ ma wax.
Mais xamoo lu mu def, dañuy jékki-jékki rek jàpp ko.
Yàlla baax na. Daal li ñuy def moom.
Waaw.
Ñemewu ma ko wax ci télé.
D'accord, kilifa bii génn àddina, diine yi l'islam la nekk wala beneen diine?
Non, diine l'islam am na ci.
Diine l'islam.
Mën na nekk tamit diine catholique, waaye daal am na, bëri nañ daal, lu doon benn.
Da nga wax tamit ne da nga am ay kër yuy daanu.
Waaw.
Lu mel ni genre.
Mën na yegg ci nawet bi. Mën na bañ a nekk ci
Comme lu mel ne la amoon stade Demba Diop. Xeet yooyu nga wax ne lu mel noonu mooy am.
Foofu tamit.
Def mel ne da nga ne da ngaa gis tribune buy daanu nga ma wax.
Waaw.
Ci suuf.
Man nag li ma jaaxal mooy dama ko gis rek tiit. Dem jënd samay sarax. Mais gis naa daal luy màbb.
Luy màbb.
Waddal nit yu bari.
D'accord. Ah, doy na war. Léegi loolu ku ci bëgg mucc tey seetaani ay.
Xanaa sarax.
Sarax.
Ak ñaan Yàlla.
Amul saraxu virtuel boo xam comme neex nga defal ko boppam, maanaam bu ko defee, bu ko bu defarul du ko yàqal dara?
Waa, mais yow danga may woo ma consulter la ba pare. Parce que yow tey boo demee hôpital, liñ lay bindal ak kii du benn.
Xam naa.
Ku nekk ak sa garab, ku nekk ak sa sarax. Yéen ñëpp mënoo leen bokk sarax, kon ngeen bokk feebar.
Ok, mais léeg-léeg nit ki dara dal ko, mu dem ci pharmacie jënd lu ko neex rek, après am jàmm.
Du wér.
Du wér.
Parce que nit cat mën na la jàpp. Bët bu bon mën na la jàpp. Nitu guddi mën na la jàpp. Rab mën na la jàpp. Jinne mën na la jàpp. Ngelaw seytaane mën na la jàpp. Lu mën a jàpp doomu aadama moom bëri na. Tooñ sax mën na jàpp doomu aadama.
Tooñ.
Nga gis tooñ ko te xamoo ko, nga dem mu def la dara.
D'accord.
Léegi roi des arènes bi, Sa Thiès dina yàgg ak moom?
Gëw ma ko.
Gëmoo ko nga wax di. Yaa waxoon day daan, tey nga ñëw ne gëmoo ko.
Waaw, mais gëw ma ko.
Gëmoo ko.
Ah.
Doy na waar.
Aw ma ci yaakaar.
Sa Thiès.
Na moytu combat yi, te dégg naa ko mu ne.
Waaw.
Xale yu ndaw yi lay may chance.
Waaw.
Na moytu nag ñooñu toroxal ko.
Ah bon?
Waaw, parce que mën nga xeeb nit.
Waaw.
Koo koy doon sax.
Léegi mais Siteu, est-ce que magul Sa Thiès wala? Siteu ak Sa Thiès, ku mag? Sa Thiès a mag. Ati mbër yi sax.
Na moytu daal.
Ah.
Bu doon maay moom.
Waaw.
Du ma jëlati combat ba ci kanam.
Doo jëlati combat ba ci kanam. Mais dégg naa Sa Thiès Siteu taxaw na de. Kon def na erreur.
Ah, wóoru ma nag, ndax boobu xoolaguma ko.
Xoolaguma.
Waaye daal na moytu.
Na moytu. Ah, jàpp nga ne daal mbiri du yàgg.
Ah, lii daal.
Balla Gaye dina doonati roi des arènes wala? Am loolu moog Mauritanie qualifié coupe du monde yam.
Xanaa dëkk Inde yi. Yow nag yaa gën a xam ne Balla jeexal na. Na ma Yàlla baal.
Ah bon?
Non, du question dama koy xas, mais ku nekk ak sa biddéew fu muy taxawee. Balla noos na ba pare nag.
Noos na ba pare.
Man de bu doon maay mbokkam sax dootuma ko digal mu jël combat.
Ah, mais sax xaalis bi neexut a bàyyi nag, xaalis xéwal.
Waaw, mais njëriñ loo fekkee. Balla dama ko gént.
Waaw.
Mu ne ma sama fii.
Waaw.
Day metti, dafa am luñ ma fi def. Ne ma sama tànk yi tamit dañ ko yàq. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Ok.
Balla de xaw ma.
Waaw. Balla Gaye daal Amatoo ci moom yaakaar.
Amatuma ci moom yaakaar. Ah, mais mën na am chance, Yàlla xam, mais roi des arènes.
Waaw.
Gëmatuma ko.
Gëmatu. Ah, foofu Ndeye Bouya Fall simple nga wax wala Ndeye Bouya setkat bi gëmatoo?
Man duma dara, man simple bi maa ko wax. Gëmatuma ko.
Gëmatoo ko.
Ah, yow tamit xam nga ne nag ah.
Wax nga dëgg de, am na ci côté boo xam ne logique tamit boo xoolee mooy loolu. parce que
Mooy bàyyi ma waay, Balla mi ah xanaa.
Modou Lo mën na ci waat roi bi wala? Wala.
Nga baal ma de.
C'est vrai, Modou Lo nga gën a respecté sax ci Balla bi nga wax.
Non, ñoom ñaar ñëpp laa yemal.
Non, non, nga Waaw.
Parce que.
Moom it amatoo yaakaar wala am nga yaakaar laa bëgg a wax.
Xëy na parce que man gëwuma ko daal man.
Waaw.
Munuma dara, waaye man awma ci yaakaar.
Léegi ëllëgu Ada Fass mën na doon roi des arènes?
Bu mu naagu daal.
Bu mu naagu.
Ndax moment bii.
Waaw.
Bu mu naagu.
Bu mu naagu. Mais bu naaguwul mën na nekk.
Ah, Yàlla xam, waaye bu mu naagu.
Déet, di nga jël engagement comme ñi nga amul yaakaar.
Non, parce que Engagement loo gis ngay wax.
Waaw.
Man parce que bu mu naagu daal.
Bu mu naagu. D'accord. Diop de loo gis mën na doon roi des arènes?
Ah, xëy na par chance.
Par chance.
Xëy na.
Xëy na par chance. Waaw, kooku mën naa jekko chance bi sax comme loolu.
Xëy na.
Xëy na.
Par chance. Xëy na laa la wax de.
Xëy na. D'accord. Ah, Ndeye Bouya Fall, Franc nag loo ko gis?
Moom mën na ne am na mille chance am na.
Am na mille chance am.
Mais na bañ a naagu tamit.
Na bañ a naagu.
Parce que nit des fois nga toll foo xam ne da ngay foog ne yaa mun ñëpp. Yàlla ñëw ne la doo dara.
Waaw.
Na wàccee boppam te xam ne lépp Yàlla la, Yàlla rek a dul daanu ci àdduna. Moom it na def nànk.
Franc.
Na def nànk.
Ok, mais mën na doon roi daal.
Ah, par chance tamit. Xam nga doone lii mënut a nekk. Mais par chance Yàlla mën na la ci yóbbul. Waaw, mën na nekk moom. Waaye mu def nànk, bañ a naagu.
Bañ a naagu. Da nga ne dafa am ñu siiw ñoo xam seen sëy day tas, ay góor lan wala jigéen?
Bëri na. Ay jigéen am na ci. Jigéen ñi sax ñoo ëpp góor yi.
Ay waykat, ay théâtre kat, ay ministre, ay lan lañ doon?
Non, parce que ministre mën na cee bokk. Ay ministre yu siiw sax, ay ponkal.
Ministre mën na cee bokk.
Waaw. Waay.
Yuy daanu yu seen sëy di tas.
Waaw.
Mais léegi yow, comme par exemple nit ki bu sëyam tasee far mu amaat jëkkër bu gën bi mu amoon, wala ku góor ki sëyam tas mu amaat jabar bu gën bi mu amoon, loolu ay sanction la wala ngëneel la?
Non, ki gën Yàlla moo ko xam. Man xaw ma la, xaw ma kii, xaw ma kee. Mais des fois nga sëy koo xam ne seen biir deew àndut. Des fois nga sëy koo xam ne avant nga kaa takk sax ci biir ngoro bi.
Waaw.
Loolu lijjanti du sotti.
Ah, ñu dëgër.
Parce que am na rab boo xam ne bu guddi jotee mu jàpp la ndulli la ba sa yaram di diis. Nga naan lii lan la. Mais bëri na ñoo xam ne siiw nañ.
Waaw.
Ay jigéen ñoo xam ne bu seen sëy tasul ñu koy nëbb. Seen sëy dana tas.
Dina tas. Ah bon, ay waykat ak yëpp wala?
Mën nañ ci xaar ku ne.
Mën ci xaar ku ne.
Mais dina mel ni tulleeg maa ngi fii ba 2027.
Waaw.
Toogal xaar.
Da nga wax tamit ne dafa am ay journaliste yu ne jàpp.
Bëri sax.
Yu bëri.
Kaso.
Waaw.
Dañuy dem wuy ji rek génnaat wala dañ fay
Day yomb. Am na ñoo xam ne demoon nañu wuy ji sax, dañuy duggaat.
Dañuy duggaat.
Ak ay chroniqueur.
Ay kii chroniqueur. Chroniqueur yu féete fan?
Yu mag.
Yu mag.
Ay ponkal.
Ay
yoo xam ne seen làmmiñ rëy na rëy goo xam ne xaar leen.
Ah bon, chroniqueur yuy wax lu favorable ak état bi wala lu
Waaw, am na ñoo xam ne sax ci état bi lañ nekk, tooñ état rek. Ay bu ñu xamoon lu leen di yoon. Nañu wàññi seen degré de. Ay ponkal yoo xam ne bu ma la ko tuddaloon tey nga daw.
Journaliste yi nii kii Yérim ak Madiambal bokkuñu ci de wala?
Man de ñooñu dama leen tiital sax.
Da nga leen tiital?
Ñooñu laa gën a tiital ka ñeneen ñi.
Ah bon, Cheikh Yérim ak Madiambal nga gën a tiital, lu tax?
Ñooñu noonu.
Waaw.
Baax na, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan. Ñooñu de bés bu ñu duggee ba wuyu ji.
Waaw.
Ah, gëwuma sax mu yàgg ñii.
Waaw.
Ñoom laa gën a tiital. Nañu wàññi seen température waay.
Ah.
Surtout Madiambal moom.
Madiambal, waaw.
Xamoon lu koy yot dana bàyyi lu koy yot.
Ah bon, li ko yot lan la?
Ah, dana wuyu ji de.
Mais moom fa mu nekk amul liberté, moom génn Sénégal.
Même bu génnee Sénégal, mais nit mën na génn Sénégal. Tey ñu jàpp la, mënul ne.
Léegi lii nii seet la wala xalaat la li ngay wax nii?
Waaw, man danga maa laaj.
Waaw.
Ma wax la lu ma gis.
Li nga gis. Léegi Cheikh Yérim Seck, Madiambal.
Ah, nañ moytu daal.
Waaw, Aïssatou Diop Fall, loo gis moom?
Kooku it na moytu.
Na moytu.
Na moytu, ñoom ñëpp nañ moytu, wàññi seen degré.
Kan ngay digal ne bu mu moytu? Koo xam ne ko moom jërul ma moytu, li mu nekk moom amul danger.
Waaw, ma laaj la benn question. Yow mi sax da ngaa war a moytu booy dox.
Waaw, man moom bu may dox, même ma solee daal sax du ma dox fu
Fii am na ku dul moytu ci àdduna. Ñëpp a war a moytu. Li ngay wax, li ngay def, parce que jamono bi moo doy waar.
D'accord, léegi élection maire yi dina am. Loo gis? Gis nga élection am wala da nga gis ne?
Ah, bu amee de ma xam ne.
Bu amee nga xam ne.
Par chance la.
Par chance la.
Bu amee mën na am nag, lu dul am amut ci àdduna. Mais daal.
Mais mën naa am day wees date bi nga ko bëgg daal.
Waaw, mën na retardé.
Mën na retard.
Waaw, mën na retardé moom.
Retard bi ba du mat 6 mois.
Non, mën na, ah, mais daal.
Ah, doy na waar de.
Yàlla daal.
Élection yi kon daal, maire yi ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Mais da nga wax tamit yeneen ponkal yu ñu jàpp yoo xam ne que waxoo journaliste leen, waxoo dara, dafa am ay
Waaw, dina am ñoo xam ne dañ leen jàpp ci beneen mbir bu bokkut ak coowal góor jigéen.
Lu bokk nag ko coowal góor jigéen. Foofu sax da ngaa wax, da nga ne góor jigéen yi dafa am ñuy feebar ñu di leen libérer après.
Waaw, loolu am na.
Ah, ñooñu loolu bu duñ ko defee duñ def ay nag. Góor jigéen moom baaxul ci àll, baaxul ci kër.
nit bu feebar tey lu mel ni Ndeya Boté.
Waaw.
Mën na am ni chance ñu teel ko génne.
Ñu teel ko
Parce que man damay gis ne daal dina dem yoonu hôpital.
Dina dem yoon hôpital. Maa ngi dégg ñu naan kii mu def noonu daf ko indi li jafe-jafe.
Ah, man daal ragal naa ko daal, ragal naa ay mbiram. Ci wàllu santé bu baax sax.
Ah, da nga ragal mu dëdd wala?
Déet.
Ah waaw.
Yàlla moom dëddu.
Ah déet, loo ragal?
Man mii sax non, ragal naa ay mbiram daal laa mën a wax.
Non, ragal nga ay mbiram mu génn wala mu des fa?
Waxuma mu génn, waxuma mu des fi. Mais daal ragal naa ay mbiram fa laa mën a
Ragal nga ay góor, ok. Mais góor jigéen ñi moom bëgguñu ñu libéré leen.
Non, mais nit bu feebaree doo ko génne.
Ah, da nga yërëm góor jigéen ñi kon.
Non, man Yàlla bés buy àtte, ñëpp lay àtteendoo. Am na ñoo xam ne sax def nañ loo xam ne moo raw góor jigéen. Yàlla yërmandeem weesu na lool. Man de ñëpp laa yërëm.
D'accord, mais loi bi Sonko yóbbu Assemblée nationale góor jigéen bu ñu jàpp.
Ah, man de dëgg Yàlla. Man nag wax dëgg Yàlla, waxu Sonko waxuma ko ndax man lu waawam lu waawam la.
Waaw.
Moom moo xool lu ko neex.
Mais loolu lu baax ci société bi.
Waaw, dëgg la moom kay.
Parce que maanaam nit ki buy yar doomam, keneen yarul doomam, kii yàq mu yàq société bi.
Waaw, léegi dama lay laaj. Sonko am na yërmande, bu gisee koo xam ne feebar na tey, mënatul nekk kaso, mën na ko yërëm.
Noonu Sonko moom fi nekk nii tëjul tëjuwul.
Non, exemple bi nga wax Sonko laa wax.
moom Assemblée da teg.
Mais moom mën na oyofal mbir yi.
Mën na ko non, loi bu xasee jàll nii.
Yàlla de moom Ah, Yàlla yor yërmande.
lekk lekkoon démb yam de. Yàlla yërëm yërmande.
Lii xew suba Yàlla rek ko xam de.
Man góor jigéen yi nga yërëm nag moo ak sa baaxaay bi moo ma jaaxal quoi, bàyyi leen waay foofu ñooñu ñu yàq société bi, yor doon góor jigéen pare yor yi feebar di tasaare di kii.
Feebar de am na ñoo xam ne fii ñoo ngi yor feebar bi te kenn jàppu leen.
Waaw. Te kenn jàppu leen.
Mën na am ku nekk suturaam.
Waaw, dama ne laa xam tey par exemple nit ki ko yor ba pare fas yéene koo jox ñeneen. Ba pare di góor jigéen rek ëpp nit ki di ko defaat yooyu buñ ko tëjee bàyyi après.
Waaw, xam nga fan laay waxee. Xëy na ñoom jàpp nañ leen ñu fës. Mais mën na am ñoo xam ne yàgg nañ dem di faju ji, am ko.
Am ko.
Te kenn jàpp leen. Te ñu ngi koy def lu leen neex. Yàllaa moom suturaam moo tax mu sàq guddi. Man de Yàlla na leen Yàlla teg loxo, man de loolu laay ñaan man.
Waaw, ñaanal Yàlla soppi leen kon sax.
Waaye Yàlla bu leen teg loxo kay.
Ah, ok, waaw.
Seen lépp baax na.
Waaw, côté boobu moom, maanaam moom dër bi laa fay dund moom, ay góor jigéen moom dama fa dul maslaa kenn.
Yàlla na leen Yàlla Non, man maslaa ma, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Loo am am yërmande da ngay bëgg. Da nga wax tamit taw bu metti boo gis.
Ren moom.
Waaw.
Man damay ragal bés bu tawee sax.
Waaw.
Ak yàqu-yàqu yi.
Waaw.
Ñuy génn di kaas dana bëri.
Ñi génn di kaas. Boobaa kuy wax ak ñoom?
Ah.
Buy génn di kaas ko.
Kuy kaas kay da ngay kaas, Yàlla xam kii wax ak yow, waaye xam naa ne taw ren bii moom.
Waaw.
Ku yëbb na nga préparé.
Ah, muy Dakar ak région yi yëpp.
Fu mu mënti doon. Taw bi.
Waaw.
Courant.
Waaw.
Robinet yi tëj.
Waaw.
Ñett yii bind ko.
Bind taw, courant, robinet yi tëj.
Courant yi coupé.
Waaw.
Robinet yi tëj. Ak taw bi.
Ak taw bi. Ay Ndeye Pouye Fall, nee nga tam dafa am ay député yu ni jàpp.
Waaw, gis am na député yoo xam ne dama leen ragalal daal. Buñ leen jàppul tamit.
Waaw.
Gisuma leen baaw.
Ah bon?
Waaw.
Député yi fu nu dëkk, ci région yi wala Dakar wala?
Mën nañ dëkk fu ne, loolu moom prédiction la.
Parce que léegi problème bi mooy député opposition ak pouvoir dafa neexatul a xàmmee.
Waaw. Waaye daal bu doon may surtout ñoom opposition bi.
Waaw.
Nañu wàññi seen température.
Opposition bi. Mooy ñan nga bëgg wax, ñoom Sonko wala?
Waxuma Sonko daal, bàyyi ma, waxuma
Wala ñoom Thierno Bocoum wala ñoom Thierno Alassane Sall wala ñan la?
Waaye yow léegi lu wax nga ne Sonko, yow li tax nga bëgg ma
Déedéet, man dama limal ñëpp de. Ah.
Ah.
Opposition bi, pouvoir bi dafa jaxasoo.
Ah.
Moo tax ma ne la ban opposition nga wax. Xam nga ñaari façon opposition dafa am.
Man daal.
Dafa am opposition buy dóor ci kaw opposition.
Waaw,
am pouvoir bu dendu déggoog opposition.
Ma laaj la. Kuy liggéey TFM, TFM da ngay liggéeyee, exemple.
Kuy liggéey TFM, waaw.
Ak loo mën a liggéey, TFM ngay liggéey.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Kon député yi daal nañ moytu seen bopp. Te wàcce seen température.
Badara Gadiaga bi ñëwaat TFM, loo ko gisal, jàmm wala?
Ah, mën na ñëw. Moom ay waxam moom.
Waaw, sawaroo ci.
Waxuma waxam. Moom na moytu, gisuma ko mbaaw.
Ne moytu, ah. Gisoo ko mbaaw, waaw.
Abdou Nguer.
Waaw.
Nañu wàccee seen température ak sa xarit bi.
Kan si?
Borom tëppi tëppi bi.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nga ne mu wàññi.
Na wàññi température.
Ah bon? Cheikh Bara
Te gis nga ne fan yi sax wàññi na.
Wàññi na.
Ah.
Non, mi ngi wax message am de.
Baax na, Yàlla na Yàlla may gudd fan. Kii ni mu meloon.
Waaw.
Ak léegi nii wàññi na kat.
Cheikh Bara, yow jëw ci
Waaw, yow cëppi cëppi taxut a wax ba muy wax dëgg.
Waaw.
Toog fii ne la na maytu. Ñaata fan lañ ci teg? Ñu fekk ko assemblée.
Waaw.
Wax ma.
Mais diggante bi nga waxaat.
Wax, maa ngi waxaat. Na wàññi cëppi cëppi.
Na wàññi cëpp ji. Sinon lan moo ko ci mën a fekk nga gis?
Non, xam nga nit mën nga toj Sénégal tey.
Waaw.
Faral ku la neex. Mais nga xam nooy waxee. Xam loo war a wax, surtout lu am importance la. Man tey bu ma doon politique.
Waaw.
Du ma ne dinañ ma jàpp, mais du gaaw, parce que damay xam lu ma war a wax, yemale samay wax. Te pourtant xam naa ki ma àndal. Te mën naa ko jàppale ci suuf, moom am na xam-xam. Mën na ko jàppale ci baatin.
Mais nit ki buy wax loo xam ne que li muy wax kenn mënu ko weddi tamit, day noppi wala?
Fii amul kuñ dul weddi. Benn jour mën nga wax loo xam ne tey man mii di wax ak yéen.
Waaw.
Damay def nii rek di wax. Mais mën naa wax loo xam ne Yàlla du ko dogal. Parce que Yàlla rek moom wax loo xam ne du daanu. À tout moment ku ne mën nga daanu ci àdduna, am na wala amul?
Waaw, lu àdduna moom lu ne mën na am moom. Léeg-léeg chaque jour nga gis ku ñàkk lu mu amoon ak ku am lu mu amul woon.
Jeex na.
D'accord, mais Cheikh Bara Ndiaye daal nga ne mu moytu lu Waaw, sama xarit.
Moom sa xarit la moom. Doo ma yóbbu ba yeggali sa émission.
Non, lu ma dem bëgg xam lii mu wax nii, mu toog di ko seetaan jo xam.
Mën na maytu daal. Mën na maytu ci
Non, amoon leen loo xam boo ko waxee dina xam lii baatin la, lii nii nga ne ko lii.
Non, parce que nit di nga toll moment boo xam ne mën ngay def li ngay def sax baax. Mais dina am ñoo xam ne du leen neex. Te mën nañ la xeex.
Mais est-ce que xam nga ne alxuraan aay bu jóg li muy wax am na ku mu arrangé, am na ku mu arrangé wu. Même bu ñuy seetaan match nii, ñu ne ah, Sénégal dugal na, am na ku dëkk France ku mer. France dugal na, am na ku dëkk Sénégal ku mer. Information maanaam wax tamit noonu lay mel, day am ñu muy jëriñ, am ñu muy blessé.
Waaw, kon bisimilah.
Mais loo ko gisal lu mu war lu bokkut ak na moytu rek mu xam.
Na maytu daal, wàcce température am, fa laa mën a yem ak moom.
Mu wàññi température am.
Bu baax sax.
Mais yow moom Abdou Nguer na wàññi température am. Badara Gadiaga na wàññi température am. Yirim na ko wàññi, Madiambal na ko wàññi, Cheikh Bara na wàññi.
Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall na wàññi.
Mais lu may gis rek laa wax, ku ne na wàññi daal. Nit mën nga def lu la neex, ñi ñi kii la te doo Na wàññi.
Président Diomaye moom, loo gis ci moom?
Man de kooko.
Waaw.
Ah, est-ce que du mayaat Sonko nguur gi?
May ko Sonko?
Mën naa am de.
Ah, da nga xalaat mu démissionné?
Non, bu démissionné wul tamit 2010, ah, Sonko daal. Dina ñam nguur moom. Xaw ma ndax benn fan lay doon ak ñaari fan.
Dina ñam nguur. Ah, lu koy taxam mu def benn ak ñaar?
Non, Yàlla yor app.
Ah, kon élection 2029 Sonko day bokk.
Te yow Xam nga, mën nga ne yow yaa jiite dara. Mais app bi ngay jógee foofu, yow xam nga ko.
Doo xam.
Yàlla rek ko xam.
D'accord, kon élection 2029 Sonko day bokk, incha Allah.
Ah, leen de xam naa bu toogee ci diggante bii gaw ma mu bokk de tee moo bàyyi ba 2029.
Ah, diggante mu bañ a bokk lu mën a.
Ah, man bu doon maay moom. Man noonu laay def. Moo tax 2029 moom Yàlla may na ko chance trop. Ah, Yàlla nag mooy mottali. Man damay wax rek sama gis-gis. Yàlla mën na xëy ne loolu du am. Ndax kii yegg 2029. Yàlla rek ko xam.
Yàlla rek ko xam. Mais dafa am foo xam day jaxase xel, day buya faal. Numéro baa ngi noonu ci écran bi. Da nga ne Sonko buy toog 2029 gën ci moom, bu toogee ci diggante bi mën na bañ a baax. Kon day nuru lan moo war a am ci diggante bi?
Lu ne à tout moment lu ne mën a xew, parce que lii di xew ci diggante bi Yàlla rek moo ko xam. Mais daal bu doon maay moom. Man noonu laay def.
Ah, toog président Assemblée nationale jàpp njàmburam.
Ah, président assemblée mii mu continuer. Ba 2029.
Waaw. Ah, amu ci yaakaar?
Man. Ah, xaw ma dara, Yàlla moo mën. Mais lu ne mën na xew. Falaa mën a yem nag. Du ma ko Affaire Sonko bi.
Non, foofu nag da ngay wax mu leer.
Falaa mën a yem. Lu ne mën na xaw diggante fii ak 2029.